Ndeysaan, final baa ngi noonu. Fils Diouf Diouf a baatane le lac. Kor Khady Kor Ngof mbop ne doya deki ñalla. Doudou Sané à gauche, Boy Faye à droite. Doudou Sané bu Diofior, Boy Faye bu Pikine wala Parcelles. En tout cas Dakar la. Doudou Sané, Boy Faye. Mbour lañ mujjee daje. Combat bi jaxasoo woon ba eggu recours. Boy Faye a koy accéléré. Doudou Sané jël na avertissement. Arbitre nee na daa door Boy Faye. Arbitre arrêté waat na combat bi. Gars yi dugg nañ ci biir. Si campagne Boy Faye bi wala ki ànd ak Boy Faye mooy indi coow fële ci el bi. Gars yi wax ak moom. Ndeysaan, ñëwaat nañ. Arfa Faye, Boy Faye moom tamit arbitre nee na daa door. Ku ne am nga benn avertissement. Arbitre sifflé waat na. Doudou Sané ehe. Final bi avertir na leen ñoom ñaar, nee na dañu doorante.